Musiba naaru laay ci diwaanu Carrière, benn dawalkatu Jakarta daal moo fa doon jàmmalloog benn góor goo xam daal ay agent avancé na lool. Ñu ni góor googee daal agent Senelec la boo xam ne dafa retraité. Moom waa ji mu xam ne moom mooy borom Jakarta bi daal la jàmmaar lool. Ci noonee la coow li daal di jolli. Ki nga xam ne moom mooy borom Jakarta bi daal, ñu ni rek daf koo dóor ba góor ga nag daal di daanu. Ci ginnaaw bi mu daanoo nag, daal di am ay jafe-jafe lool laataa ñu koy yóbbu lopitaan nag, góor googee daal di ñàkk bakkanam ci yoon wi. Muy rek mbir mu doy waar. Ci ginnaaw bi nga xamee ni loolee am na nag, alkaati ñëw nañu ca bërëb ba ngir xam ki nga xam ne moom moo def jëye jooji. Waaye nag góor googee yóbbu nañ ko foofee ca morgue lopitaan ba, waaye nag quartier ba ñoom ñëpp daal di jaaxle. Fii nag ci ay Yoff aéroport, ñu gis ne rek beneen musiba moo fa xew. Kii nga xam ne nag benn soxna la daal, dafa ubbi tiroiram rek fekk fa benn liir bu tooy xepp. Loolee mu nga am foofee ca Yoff aéroport, di jëye ju doy waar, di ab néew boo xam ne daal ab liir la bu xamul dara lañu fekk ci tiroiru benn armoire daal ci benn kër foofee. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal indi na ab jëyee, daal di indi ab pëcc xoo nag ci koñ ba. Ci ñu sukkandikoo ci xibaar bi, ki nga xam ne nag moom mooy femme boobee di madame Ndiaye, moom daa ubbi rek tiroir ba, daal di am nag ca liir boobee. Ci ginnaaw noonee la yuuxu woo borom këram, borom këram daal di woo takk der ya. Moom takk der ya nag, ba ñu commencé seen l'enquête, la ñu teg loxo ki nga xam ne nag moom mooy seen mindaan bi am 17 at, ñuy wuyee ci turu M Mballo. Moom soxna soosé daal dinañ koy teg loxo nag ci ginnaaw ab l'enquête boo xam ne amal nañ ko ci mbir moomee. M Mballo moom li mu wax l'enquête kat yi rek moom mooy lii gàcc la goo xam ne daal mënuma koo nettali, ci ginnaaw bi nga xamee ne daal amoon naa ab doom boo xam ne daal dañ maa ëmbaloon. Ba tax na nag ci diggante boobee ki nga xam ne moom mooy M Mballo daal dinañ koy làq jant ba mu fas yéene janoog attekat yi ci fan yu néew. Geneenuk jëye am fii ci HLM route de Dakar ci diwaanu Thiès. Kii nag benn xale bu jigéen la boo xam ne ay atam matul dara, mi nga am 12 at. Moom daal la ñu gis ni rek mi ngi wuyoo ci turu MT. Moom MT nag daal dinay daanu rek ñàkk bakkanam. Li ko waral rek ñu ne bu jigéen bu ndaw boobee dafa àndoon ak ay xaritam di fowi. Ci noonee la ñu daje koo xam ne daal xelam matul, ñu tooñ ko. Nee nañu kookee doon leen topp nag moo waral mu daawa daawa daw ba daanu. Bi mu daanoo nag ci la daal di tiit ba daal di ñàkk bakkanam ca saase. Xaritam yi ñoom tiim ko rek daal di sëngeem. Ca noonee la ñu yuuxoo woote wàllu ba waajur yi di ñëwee ak fa nga xam ne moom la sapeur di ñëwee, fekk nag ki nga xam ne moom mooy MT daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Ñi nga xam nag ñoom ñooy alkaati yi ñëw nañ ca bërëb ba ngir xool rek li nga xam ne moom mooy circonstance yi. Waaye nag li nga xam ne moom mooy néew ba yóbbu nañ ko ca morgue ba, waaye nag laata loolu yóbbu woon nañ ko lopitaan ngir mën a def ay autopsie. Musiba naaru laay foofee nag ci diwaanu Kaffrine, ñu gis ni rek lakk gu metti moo am, di ab jëyee mu ngi xew foofee marché central ba, waral nag ay cantines yu bëri daal di ciy lakk ànd ak safara si ni mër. Ñu gis ni rek loolee di ay koppar yoo xam ni koppar yu takku la. Ñu gis ni rek yeneen i matériel yi la daal dina ànd lakk gi dem, muy rek ak musiba boo xam ne daal nemmeeku nañ ko. Ñu li waral lakk googee, ñoom alkaati yi nag ubbi nañ ci ab l'enquête ngir mën a xam lan mooy jéyee ji nga xam ni moom moo indi mbir mi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy sapeur pompier daal nañuy rek daal di liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni daal def nañ fa ay waxtu ngir fay lakk googee nga xam ni ci ay simili rek la ñu gis ni daal daal nay yaatu lool. Ba tax na nag dégâts bu metti mu daal di ko fay def. Ci ginnaaw effort yi nga xam ne ñoom soldat du feu yi daal dinañ koy def, daal dinañu réussir ngir rek maîtriser li nga xam ne moom mooy jàpp-jàpp boobu ak li nga xam ne moom mooy safara sax ca zone bi nga xam ne moo wër marché ba. Ci jamono ji ñu toll nag, ñoom alkaati yi li leen gën a ñor rek moom mooy fi nga xam ne foofu la lakk gi bawoo, muy rek musiba boo xam ne daal nemmeeku nañ ko foofee. Diwaanu Kaffrine, ñoom jaaykat ya daal di mer ba futt nag di woo ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi ngir ñu jàppale leen ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum kaaraange, rawatina nag yu ni mel. Ñuy gis ne rek yenn ci marché yi ñoom dañuy tàkk rek, te li nga xam ne moom moo waral tàkk-tàkk bi, ñu nemmeeku rek yenn ci branchement yi nga xam ne gis nañ ni daal wóorul dara moo koy waral. Ca Jaxaay, benn waaye daal lañ teg loxo. Li ko waral rek moom moo jàppoon ay xale yi ndaw di doon leen yàqataan, ba tax na nag ñu bett ko en flagrant délit. Ci noonee lañ ko bëggoon a duma nag. Bi nga xamee ne bëgg nañ koo duma, moom waajoojee daal nañ koy rek dimbali ñoom takk der ya. Ci ginnaaw bi nga xamee ne ñëw nañ ca bërëb ya, daal nañ koy teg loxo. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ni moom moo ruusee ci mbir moomee, ni waajoojee daal dafa yor li nga xam ni moom mooy benn PlayStation ci woo xale yu ndaw yi. Moom waajoojee am lu toll ci 35 at daal. Xale yooyee nga xam ni wàllum football la, waaye nag yor ko ci biir këram. Moom waajoojee am lu toll ci 35 at, xoolul atam, waaye nag li muy xool rek mooy bànneexu bakkanam. Ba tax na nag ginnaaw bi nga xamee ni yenn ci parents yi seeni doom daal nañ leen di kalaame, ci la ñu daal di dajaloo rek daal di koy tànd ab pièce. Moom waajoojee, ci ginnaaw bi nga xamee ni bett nañ ko mu nekk ca mbir ya, lañ ko daal di rek attaqué, mu daal di tiit ba futtu, daal di yëkkati ab tubayam laata muy daw nag. Ci lañ ko jàppee nag nar koo duma. Situation ba dem bay mbëjee rek ëpp loxo. Ci noonee la gaay yi nga xam ne ñoom ñooy alkaati daal di teew ci bërëb ba ngir rek jàpp ki nga xam ne moom mooy suspect ba, yóbbu ko foofee ca police. Waaye nag laata loolu fekk na nag askan wa mer ba futtu, ñi yor yat ak jaasi daal di koy song rek nar koo faagaagal. Ci ginnaaw bi nga xamee ni force de l'ordre yi nag yëg nañu loolee, ci la ñu def intervention bu gaaw. Ci loolee sax moom moo tax ki nga xam ni mooy waajoojee daal di mucc musiba bi nga xam ne moom it naroon naa dal ci kawam. Waaye nag daal di nañ koy jàpp, daal di koy placé en garde à vue ngir wéyale l'enquête bi. Autorité judiciaire yi nag Ñi ngi xam nag li nga xam ne moom moo waral loolee dëgg-dëgg ak fi nga xam ne foofu la dayo bi toll ci ay mbir yoo xam daal mbirum doy waar la ci jamono ji nga xam ne daal Sénégal yëpp ñi ngi waxtaanee wàllum ngóor jigéen, di mbir mi nga xam ne daal daal nay tiital ñëpp, muy rek feebaru sida bi nga xam ne ñenn ci ñoom dañ ko yor di ko wàlle, waaye tamit yenn ci groupe góor jigéen yi nga xam ne nemmeeku nañ ni jamono ji daal ñu ngi leen di rek wër, kenn ku ci nekk ci ñoom rek nekk ci guddi gu bët setagul, ñenn ci ñoom ñu jot leen teg loxo, ña ca mu ñoom ni mër. Waaye nag teewul alkaati yi ñoom wéyal ab l'enquête ci ginnaaw bi nga xamee ne daal nemmeeku nañ ne am na réseau bu mag fii ci réewum Sénégal te yënguwuñu lu dul ci mbir moomee nga xam ni mbirum borom ñaari tur yi la. Kookee nga xam ne nag moom mooy waaji moom foofee ca Jaxaay daal nañ koy teg loxo ci ginnaaw bi nga xam ne dañ koy toppee nag moom mooy yàqataan xale yu ndaw yoo xam ne seen at matagul dara, am musiba boo xam ne nemmeeku nañ ko. Ca njoog takk der yi teg loxo benn waajoo xam ne daal li nga xam ne moom lañ ko fekkee mooy ay sénébar ki comprimé. Waajoo ji am lu toll ci 59 at, ñu gis koo xam rek ci initial yi di MTS. Moom MTS daal dinañ koy teg loxo foofee ca këram gi nekk ca village u Ndiok, commune u Diamagaajo. Moom waajoojee ci ginnaaw bi nga xamee ne takk der yi daan nañ leen signalé rek benn réseau boo xam daal dafay jaay sénébar, moom waajoojee daan nañuy rek tëral opération jëmale ko ci moom. Ñoom élément brigade régionale de lutte contre les stupéfiants ñoom daal nañuy liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni foofee ca Kaffrine ñu ngi doon daal liggéey di xeex lépp li nga xam ne jëm na ci wàllum sénébar. Ci perquisition yi nga xam ne jot nañ ko def, gendarme yi daal nañuy gis rek juróomi kamlot yoo xam ne ab sénébar la ñuy njorte ni nag waajoojee moo ko moom di MTS. Waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ni xool nañu dinaan nañuy gis rek lu toll ci 18 cornet lépp di moom. Waaye nag li nga xam ne nag moom moo xew mooy gars yi biñ ko xoolee rek gis nañ ni 1,6 kilogramme lay tollool ci wàllum sénébar. Waaye nag enquête kat yi daal nañuy fekk foofee ay boîte comprimé yoo xam ne daal nañuy gis ni rek kii nga xam ne moom mooy suspect bi moom it dafa doon jëfandikoo wàllum pharmacie di jaay ay garab te tegu ko ci yoon. Moom waajoojee defeere nañ ko ca parquet foofee nga xam ne nag moom mooy ca Cambérène. Lu reetaan lu tax xorom lu moo fa xew, benn waaj moo sàcc 15 xar xaritam ba noppi ànd ak moom di ko wër. Ci noonee la ñu dem ba ca biir l'enquête ba bañ ko xóotalee ci li ñu gis ne nag waajoojee nga xam ni mooy wuyoo Turu Jóob moom moo sàcc xar yooyee. Ci ginnaaw bi nga xamee ne benn xar ba la ñu fekk foofee ca magasin am, ci la ñu demee ca këram daal fekk mu yor ko ci biir géttam, muy rek 10 xar yeneen yi nga xam ni ak ñett fekk nañ ko ci géttam. Bañ ko laajee nag fukkeelu juróomeelu xar ba, moom waaje nee na xar moomee daal dafa amoon biir buy daw ba jaare fa dee, muy lu doy waar. Leneen li ko gën a doyati waar mooy mbirum góor jigéen ak wàllante sida bi te teg ko ci seen sago. Ba tax na nag l'enquête ba nañ ñu koy wéyale, waa Kër Massar liggéey ci liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni jàpp nañ ci ay artistes, jàpp ci ay comédiens, jàpp ci lépp li nga xam ne corps de métier la. Ñu ne rek enquête ba moom ñu ngi koy wéyale ci ginnaaw bi nga xamee ni teg nañu loxo ab tapissier, teg loxo keneen ki nga xam ne ab élève la daal am 14 at. Ki nga xam ne nag moom mooy waykat bu mujj bi daal, ñoom alkaati yi daal nañu xool ci biir téléphone am, fekk nañ fa lu doy waar ci wàllum vidéo ak yenn ci xeetu message yi. Ñu gis ni rek ki nga xam ni moom mooy O Kayta moom daal gis nañ ni daal kenn mënut a werante ni góor jigéen la, te dafa bokk ci réseau boobee nga xam ne daal mooy neex neex ak réseau bi nga xam ni moom la ñu tuddee No Limite, di ay réseau yoo xam daal lañuy dajaloo di def seeni ñaaw téef ak seeni mbootaay, muy rek borom ñaari tur yi nga xam jamono ji yëpp Sénégal moom la ñuy waxtaanee. Ba tax na nag li nga xam ne moom moo xew daal di yokk ci xar mi karaw. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moom moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di jaajëfal ñëpp ci ànd bi ak kóolute bi, di leen dalal jàmm, di leen wax bonjour. J'espère que nelaw ngeen ci jàmm, yeewu ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, yàlla nañ yàlla may ñu yendoo ko ci jàmm, fanaane ko ci jàmm, ba ëllëg heure bi incha allah ñu toogaat fii di ko waxtaane. J'espère que ni koor gi yéen a ngi ci kawam, yéen a ngi assuré, parce que jamono ji moom ça va quoi, ça va en tout cas dans l'ensemble, à part les quelques trucs yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci yenn ci jéye yi xew, te lu ci ëpp nag xiif ak marakay waral ak li nga xam ne moom mooy coono. Lu ci mel ni tey jii li nga xam ne moom moo xew carrière ci diwaanu Thiès, muy lu doy waar. Quartier carrière ci diwaanu Thiès, benn waay moo doon jàmmaarloog benn paa boo xam ne daal mag la. Ñu ni rek daf koo dóor, waaye nag daf koo dóor wala boog paa bi dafa daanu. Loolee lépp ñoom enquête kat yi ñu ngi ci ngir xam nag mbir moomee nan la demee. En tout cas nee nañu rek ab jakarta man la ak beneen waa joo xam ne daal ancien employé, ancien agent Senelec la. Donc ñoom ñaar xam naa ne dañ doon jàmmarloo, wax ji dem ba mujjee jur coow. Ci noonee daal li nga xam ni moom la seede yi wax moom mooy góor gi moom laataa ñu ko yóbbu hôpital fekk na mu ñàkk ba kanam, dañ koo door a mën a déet. Loolu nag mbokk yi, alkaati dinañ def ab liggéey, te ki nga xam ne nag moom mooy borom jakarta boobu tamit dinañ ko téye, déglu ko ba xam nag circonstances yi ak li nga xam ne moom moo xew dëgg-dëgg. Kon mi ngi noonu mbokk yi, ñu koy jaale ay mbokkam, waaye tamit di ko jaale ci yëpp diwaanu carrière, ñu ngi leen koy jaale, di wax ne rek nañu gën a dawalaat yërmande suñu biir, di tolérer yenn saay.
Ndax nit ki warul fu mu meree rek dóor wala fu mu meree rek wax lu ñaaw. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Fi ne nii góor gi moom ñàkk na bakkanam, te xam naa ni père de famille la ci weeru koor gi, loo xam ni njabootam ñoom prévoir ñu ko woon. Donc xam naa ni ñu ngi doon yaakaar ni seen papa xëy na mi ngi dem te ñëwaat, mais papa ji dem na mais dikkaatul. Mu doon loo xam daal lu metti la, daa di doon li nga xam ne daal Thiès moom la ñuy waxtaanee. Lii nag mënoon na ñàkk, nee nañu su fekkoon nit ñi suñu bopp ñun doon nañu bàyyi xel yenn yi, ndax nit day xalaat des fois su ma defee lii lan moo ma ci mën a fekk, su ma defee lii lan la mën a jur, et cetera et cetera. Defe naa ne loolu lu jar a bàyyi xel la, kenn ku nekk ci ñun nag war ci bàyyi xel. Ginnaaw bi ñu masawoo njaboot gi, ñu ngi rek jaale ñëpp di wax ne rek li nga xam ne moom la alkaati war a def moom mooy rek xool mbir mi. Su fekkee ki ko def da koo tey ñu daan ko, bu dee tamit tayu ko tamit yoon am na lu mu ci wax, lu mu ci mënti doon it moom père de famille boobu ñàkk na bakkanam. Leneen li xew nag mbokk yi ci diwaanu Thiès mi ngi xewee ci HLM route de Dakar. HLM route de Dakar mi ngi tudd HLM route de Dakar ndax oto yi nga xam ne ñoo daan jëm Dakar foofu lañ daan jaar. Bon, muy HLM route de Dakar, donc quartier la boo xam ni bokk na ci quartier yi njëkk ci Thiès. Quartier HLM li fa xew lu doy waar la moom it, ndax foofee soo leen xoolee am na benn terrain basket boo xam ne ñi nekk HLM wala boog ñi dëkk Thiès wala ñi mës a ñëw Thiès, bu ñu mel ni ku jëm CNEPS dinañu gis foofu benn terrain basket boo xam ne daal mi ngi ci digg HLM. Terrain bu siiw la, dend ak miiru gendarmerie bi, muy gendarmerie nationale bi nekk foofu noonu HLM. Donc li xew ci bërëb boobee mooy ab famille ñoo nekk ci njàqare ak tiis, naqar gu metti en tout cas, ci ginnaaw bi nga xamee ni seen doom ji am 12 at di wuyu ci Touré, ci wuyu ci turu Marème Touré, moo ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Mbir mi nag mbokk yi lu doy waar la, lu daw yaram la, waaye tamit lu ragallu la, ndax li xew mooy si jamono ji nga xam ni ñoom seeni waajur ñi ngi noppaliku, xale yu ndaw yi dañoo génnoon di doxantu, maanaam di taxawaalu ci koñ bi comme xale yi rek, xale yëpp, ndax xale yi dañ koy def des fois, def groupe di tooñ wala ñu nekk ci ay yeneen affaires yoo xam. Moo tax parents yi tamit war nañu bàyyi xel, ndax xale bi bu muy génn xam naa ne ay parents yëguñu ko, naka mu ànd ak ay xaritam dem di doxantu di taxawaalu. Xëy na nag am na leneen lu leen taxoon a jóg, mais daal musiba moo ci mujjee xew, ndax bi ñu fekkee benn koo xam ne xelam ne matul, ñu ni kooku daal xel mi matul, jigéen la, day faral di tëdd ci bërëb boobu. Nee na dañ koo ñëw moo xarit yi, moom sax nee nañu moom sax fesul noonu ndax ku dal la woon, di xale bu ndaw boo xam ne xale bu jigéen la. Donc nee nañu moo xarit dañoo ñëw ba ci ki nga xam ne xelam neexul, ñu tooñ ko, kookee di leen doon dàq. Bi mu leen dàqee ba jot leen, mu ñëw toogaat wàññeeku. Waaye nag dégg naa comme xale yi ñoom loolu moom moo leen di amuser, looloo leen di neex, ndax soo dee xool ku ci nekk jaar na ci xale dem di tooñ borom xel yu neexul yi, mais de boo demee ba màgg nag xam ni carrément ce n'est pas faisable, ci ngay doog a xamee ni ndekete yaa ngi doon def ay erreur wala. Waaye nag nañ ko comprendre, yëfi xale rek. Waaye nag mbokk yi, lii nga xam ne moom moo xew musiba la jur, ndax kii nga xam ni moom la xelam neexul ci ñaareelu yoon wi dafa jóg topp xale yi di leen dàq, di leen dàq, di leen dàq, di leen dàq ba xale bi dawa dawa daw moo xarit yi. Bi ñu dawee nag ba ci yoon wi, xarit tamit dañoo tas, xam naa dañoo tas, moom mu jël yoonam. Ki nga xam ni moom la xelam neexul, xam naa ni topp ko, bi mu ko toppee ba quelque temps sax dafa wàññeeku. Xale ba dawa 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 daw, moom pour moom toujours kii mi ngi ci ginnaawam, ci la dawee ndeysaan ak tiitaange, te xam naa ni xamul loolu. Xale bi daal dafa dawa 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 daw ba daanu. Bi mu daanoo daal fit bi naan tëf tëf tëf, xam naa ni dafa tiit, dafa tiit ba extrêmement tiit, dafa tiit ba mujj gi dafa noyyi di noyyi, palpitation, noyyi bu gaaw, fit bi di naan tëf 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 ba xale ba ñàkk bakkanam. Bi ko xarit yi séenee nag mu tëdd, ñu daw ñëw, dañoo ñëw fekk ko mu aj bët yi. Donc li xew-xew mu dog ci noonee la ñu daw woowi ay waajuram. Bi ñëwee ci bërëb ba ci la xale yi expliqué nag version yi nan la demee. Waaye nag xale yi kenn ku nekk ci ñoom mi ngi tiit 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 bay raf, ndax li nga xam ne xew na, ndax ànd ak sa xarit génn ñii ñibbi, xarit ba des ca mbedd ma, loolu lu metti la, te xale bu ko màggaalee dina la traumatiser. Muy rek lu doy waar li nga xam ni gis nañ ko mu xewee ci diwaanu Thiès. Kii nag ñuy wax nee nañu xelam neexul, yàgg na di tëdd ci bërëb boobee ba def ay bagage am sax ak yooyu, te yooyu ñu gis ni bëri na Thiès lool.
Ñi nga xam ne seen xel neexul, ñu gis ni rek dañuy dem ba benn bërëb rek ñu teg fa seeni bagage, dëkk fa, daanaka dëkkandoog nit ñi. Waaye nag c'est très rare ñu gis xeetu jéye yi am. Ñu ni ki xelam neexul topp na xale ba, xale ba dee. Loolu yombut a gis te xam naa ni lu raar la. Waaye nag lu mu ci mën ni nekk, xale bi moom yóbbu nañ ko hôpital ngir mën a def autopsie d'abord, ngir xam ci yan anam la génnee àdduna. Ñoom ñi nga xam ne mooy waa kër docteur ñi ngi ci. Waaye nag ñi nga xam ni ñoom ñooy alkaati yi, ñoom it daal nañuy ñëw ca bërëb ba, waaye nag di wéyale ab l'enquête ngir mën a xam mbir mi tamit nan la demee exactement, ndax il faut ñu jël ay témoignages, jël ci yenn ci éléments yi nga xam ni élément de preuve la yoo xam ni mu nga ca bërëb ba, wala ay indice wala yu mënti doon. En tout cas ñoom daal ñu ngi cay def seen liggéey. Waaye li am ba am moom mooy xale bi daal ab dafa ko doon dàq, mu dawa dawa daw ba daanu, moom iki moroomam, moom ci boppam moo daanu. Bi mu daanoo ci la rek xol bi commencé tëgg ba ci la ñàkkee bakkanam. Ñu bëri nag dañ ni xale bi dafa am arrêt cardiaque, ni xale bi soo moytul dafa am infrastructure du myocarde comme niñ koy waxee. Moom lañ naan fi nga xam ne moom moo yóbbu deret ji, mu ñu ni moom moo am bousculade daal di éclaté, looloo waral sax mu génn àdduna. Waaye nag njaw des na xamit, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi seen liggéey ñi ngi koy def à part. Waaye tamit waa kër docteur tamit nee nañu dinañu def autopsie ngir déterminer li nga xam ne moom moo waral jéye ji dëgg-dëgg. Ci diwaanu Thiès nag, njàqare ak tiis la ñu yeewoo. En tout cas ci ginnaaw bi nga xamee ni gis nañ ni ñaari doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan daal ci anam yu doy waar. Kenn ki di ab vieux boo xam ni atam avancé na lool, ñu gis ni rek ci ab jàmmaarloo la ñàkkee bakkanam, muy xewee ca diwaanu Carrière, soriwul dara nag ak fi nga xam ne moom mooy HLM. Vieux bi nee nañu dañ koo dóor mu daanu ñàkk bakkanam. Ñeneen ñi ne déedéet, dañ ko bumax. Ku ci nekk daal di wax ni nga ko gisee. Waaye nag ñoom alkaati ñi ngi ci liggéey boobu. Leneen li nga xam ni moom mooy jëye ji xewaat moom mooy bi xew HLM, muy xale bu jigéen bi di wuyoo ci turu Marème Touré. Moom it nee nañu xale bu yaru la woon, xale bu dal la woon, xale bu respecté mag. Waaye nag nee nañu xale bu dal la woon, xale bu timide la woon, ñemewul, ku ragal la woon. Donc muy yi nga xam ni mbokk yi xew na. Lii nga xam ne nag moom moo xew jëm ci xale bi metti na trop ba fu metti yam, ndax waajur bu nekk bu sañoon soo juree sa doom mu màgg ba jëriñ la. Waaye nag ci génn àdduna ci yenn circonstances yi tamit metti na trop trop. Xaw ma nag nan la ñuy def pour mën a éviter yu ni mel. Xale bi moom fi ne nii ñàkk na ba kanam, waajur bi ñàkk na. Ki nga xam ne moom la xelam matul, kenn mënu koo tëj, ndax deful presque lu tax ñu naan tëj, ndax lu dul kaaraange moom it sàmm ko woon wala boog lu dul territoire am. Waaye nag est-ce que territoire am la réellement? Ndax foofu noonu quartier la boo xam ni bari na ay xale, te quartier boobu sax c'était très rare nga gis xale yi di génn di traîner. Donc xam naa ni rek lu war a am la comme ni ko wolof di waxee. Waaye nag xoddeeku ca bala ngay lakkale yii, bu fekkee mën nañ ko éviter, naka la ñuy def pour éviter ko? Loolu laaj la bi nga xam ne moom moo samp. Lu jëm nag ci ki nga xam ne moom mooy jakartaamaan bi dóor paa bi nag, wala boog ki joteeg paa bi, paa bi ñàkk bakkanam. Nee nañu paa boobee mi ngi doon liggéeyee ci Senelec, waaye nag dafa retraité. Ni waa ji moom it ku baax la, ku bëgg njaboot la, ku respecté doomu aadama la. Kon muy ñaari jéye yoo xam daal buñ ko nattee gis nañ ni xajul ci Thiès daal. En tout cas ñaari doomu aadama yoo xam ni niñ ñàkkee seen bakkan lu doy waar la. Loolu nag doon nag li gën a xam ni moo gën a fés ci diwaanu Thiès. Ñu defal leen ci ay gëstu yu wér te wóor, ñëw ànd ci yéen, doon leen ko faram-pàcceel ci suñu ginnaaw revue de presse. Ku ci nekk xam na ci yéen ni dañuy def li nga xam ne moom mooy suñu actualité des faits divers. Waaye nag lii la woon, ñi ngi xaar nag seeni réaction ci commentaire yi. Ku nekk ci yéen ñi ngi xaar sa réaction sous forme de commentaire. Waaye nag di leen wax ngeen aimer, di partager, di abonné. Soo leen abonné nag day gën a am solo. Su ko defee ñu nit suñu amee yu ni mel ñu gëstul leen ko, sawar ci lool, dem defal leen ci nag ay gëstu faram-pàcce yu wér te wóor, ñëw ànd ceeg yéen. Lii la woon muy rek li nga xam ni doon nañ ko partagé ci ginnaaw bi nga xamee ni tey mbokk yi àjjuma la. Ñu leen di ñaanal juma mubarak, suñu mbokk jullit yi, suñu mbokku chrétiens yi tamit ñu leen di wax bon carême. Yàlla na Yàlla nangu lépp li nga xam ne jaamu nañ ko. Di wax ni rek léegi mu jeex incha allahu rabbi. Mbokku gayeen yi ak ñi nga xam ñoom ñooy jigéen ñi ak jaañeen yi, xam naa ni instant yi nii bëgguñu ci koor dara, waaye nag lu Yàlla dégle la, nañ ko rek gëmm def comme liñ doon wax, gëmmal dóor, waaye yéen gëmm leen rek woor. Donc mi ngi noonu mbokk yi, kontaan nañu trop, di jaajëfal ñëpp. Gis nañu réaction yëpp yëpp yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal bu baax, leen wax ni rek nañu way di ànd incha allahu rabbi.
Su ko defee mu gën a neex. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox.